Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol, xew Dame Mbaye Xalla. Nee naa la kooku lu mu tëggul neexul, lu mu xewlewul neexul. Tey nag ñëpp xam ne day ngénte doomam muy le 9, waaye yombul nag, ndax nee naa la fu ne la nit ñi jóge tey ngir bis bi. Depuis 19 heures ba tey commencé na, nit ñaa ngi, affaire bi neex na, Mbàkke yëpp génn nañ, ndax ñëpp xam ne ne namoon nañu xew, namoon nañu làng. Loolu moo tax bu Dame Mbaye Xalla xewlee dara du fi yomb. Fii daal Mbàkke Bawol instant bi ñu toll, nee naa la mi ngi wàcc ba 0 degré, waaye nag dañuy xaar Dame Mbaye mu ñëw. Thiat Seck nag mi ngi waaj a ñëw, xam nga ne fii du yomb, bisu Mbaye, bisu Dame Mbaye Xalla faaw Thiat ñëw yëngal ko. Moo tax nag waa Infos Rewmi rek daal di jóg ndànk daago ba Mbàkke Bawol rek ngir bisu Dame Mbaye Xalla bi. Waaye Fall dina ma topp ñu jël interview, ndax foo gisee jigéen ñi rek nga xam ne jonga ma nañ ba yàqu, sañse yi mel na nu ne. Moo tax faaw ñu daagu, kenn ku ne ñu xool la sa sañse tey lu la fi indi, loo séq ak Dame Mbaye, ndax Dame Mbaye dana woon ku ñëwul ci bisam bana la. Moo tax ñu daagu ndànk ñëw ci bis. Boo ne Dame Mbaye rek sa xel yëpp dem ci Mbàkke Bawol, boo ne Dame Mbaye rek sa xel yëpp dem ci région de Diourbel. Nee naa la kooku moo téye région bi ci loxoom, ne ko nag di way lu neex, di way lu nit ñi bégg, rawatina di leen saf. Kon Serigne Fallou laa ànda rek fu seenee daagu ci biir, jël xale yu jigéen yi nga xam ne dañu sañse ba yàqu, lépp rek ci ngéntal Dame Mbaye Xalla. Ay co. Ba li nga def xeeboo ko rek?
Yàlla tere may dox.
Tey ñu gis bisu Dame Mbaye Xalla ngeen def nii, ngeen sàjj ñëw ci bis bi, tey nu leen jàngate?
Waa daama ñu ko jaral, parce que daam dafa nekk ci koñ bi, yëg ñëpp, doon ko baax nag, di doomi Mbàkke, waa Mbàkke bëgg ko lool.
Di man xef yee ma jaaxal, yow ban xef nga pose laa bëgg a xam fi mu ne nii.
Waa bii xefu géwal la, géwal yee xew la tey.
Parce que ngéwal a xew la tey.
Ñuy sàjj ba yëg ko, barke Yonent bi.
Macha Allah.
Ñun dañoo sonn, ñu neen def.
Ay co jërëjëf, mi ngi noonu. Ma gisaat ko sàjj, xam nga man balaa bu ma gis ko def balaa damay yëngal. Soxna si, naka mu?
Ça va, sant Yàlla.
Tey bisu Dame Mbaye Xalla bi ngeen def nii, ba li ngeen def xeebu leen?
Xeeb.
Ah, man xefi ba tey laay laajte de, li nga pose lu mu?
Ah, gis nga dañoo ngi nii rek.
Ah, waaye tey bis bi kontaan nga?
Kontaan nañ bu baax.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Tey ñu ngi la fekk ci bisu ba Dame Mbaye Xalla muy ngénte le 9. Tey bis bi noo ko dundee?
Waaw, bis bi am mbégte bu baax a baax a baax, surtout suñu jigéen Soora nga xam ne ñun la ko Yàlla boole loon, ci ñun la nekkoon ba Yàlla may ko borom kër. Kon duñ mën a def lu rek ñëw teewee bis bi, ànd kook ñoom ba lépp jafe rafet. Kontaan nañ ci torop daal.
Ñëpp xam ne dañoo nekkoon ci confinement, dañoo namoon xumbaay ak mbambaay yi, tey nga gis bis bi sàcc.
Waaw, da ciy feeñ nag, da ciy suyee. Moo tax gis nga waa Mbàkke gépp ko namoon. Waaw, mais bisu Dame Mbaye nag moom nii lay mel moom, wax dëgg Yàlla, parce que Dame Mbaye nitu waa Mbàkke la, nitu dëkk bi la. Kon bu amee bis rek nii la war a mel, wax dëgg Yàlla.
Ci rouge, xam nga man rouge damay yëngal ndax sama couleur Infos Rewmi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Bisu Dame Mbaye Xalla bi, ba li nga def xeeboo?
Xeeb naa lépp. Su ma sañoon mu romb fii.
Nga ñaawal sa rouge baax na de.
Baye Cheikh sama tailleur bi, lu mu daggul baaxul. Barke Yonent bi.
Waaye damaa bëgg tuuti rek nga jóg daagu, ndax man damaa bëgg boo solee tay baas ngay jóg di taxaw. Jëlal ma, jëlal ma.
Mbàkke dañooy gone Mbàkke dëkk feek Dambaay te dara ñaawul. Barke Seydina Mohamed, ñun ay bala may sa pire lañ. Géwal bu ñu làngal rek sañseel la am na noo ñu def ñun ku ñu cof ñu wat.
Kon daal borom bis bi yayoo na sañse bi.
Barke Serigne Saliou Mbacke, lu baax rek lay def. Kii luñ tëggut baaxut, ñoom waa Mbayeen luñ def xeeb nañ ko.
Aca jërëjëf. Aca ba tey Fall damay continuer gis buloom saf sap, waaye ki ne sama doom day la. Moo tax moom nee naa la su ma daagoo ba gis buloom faaw ma wax ci ba sa sañ sa xeeboo ko xale bu jigéen bi.
Xeeb musuma koo xeeb.
Doo jàngatee bis bi?
Macha Allah, ala daw mi na dara manqué wul, macha Allah, ñu ñaanal doom ji rek.
Aco gis nañ li nga sañse ba li nga sañse xeeboo ko li nga def ci buloom.
Non, musuma koo xeeb, musuma koo xeeb. Waaw, yëg naa ko bu baax a baax nag. Waaw, jërëjëf Ami Ndiaye, merci.
Ca ba tey comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi ci ngéntal Dambaay muy le 9. Le 9 du yomb ndax Thiat Seck ngi ni commencé sàjj. Aco ñu ngi lay nuyu, yow nga doon koo xam ne mag nga ci Dambaay. Tey bis bi noo ko jàngatee, surtout ala dawme bi dafa mel ne nit ñi dañoo namoon xumbeen.
Waaw, yaakaar naa ne tey bis bi dafa romb ala dawme, parce que yaakaar naa ne Dame Mbaye Xall, Baye Fall de la musique sénégalaise, bu xewlee bisam du yomb. Yaakaar naa ne fii Sénégal gépp a ngi fi. Maa la wax loolu.
Tey le 9 ñëpp xam ne nit ñi dañoo namoon xumbeen, nam mu sàcc, waaye daa mel ne ci ngoon ba tey sabar yaa ngi sàcc. Bis bi daal fuñ ko takk ci riis rek passé na ko.
Waaw, yaakaar naa sabar ci suba la commencé. Fi yaakaar naa am na lu leen romb, parce que yaakaar naa ci suba dañoo def 10 heures, ay 2 heures, maanaam 14 heures ñu yëngu ba réew mi yëpp yëngu. 5 heures bi ñu tegaat ko ci. Bu caat ñëwee rek day ñëw eggale.
Aca ñu gis Thiat Seck commencé na bis bi, dafa mel ne commencé na ndax Thiat commencé na nii, yéen yëg ngeen ba wàcc.
Waaw, caat nag doon suñu doomu ndey di ñu sagal fu ñu toll. Ñu nag moom danoo yàgg ba ni xale ñooy ànd ba mu doon ku baax yaatu ak Serigne Touba.
Dëgg la. Aca ñu ngi lay sant baax di la gërëm, waaye li nga sañse nag baa xeeboo sañse bi, sañse bi.
Waa sañse bi moom xam nga sama téye dafa jaar. Ku ñuy wax nag Abdou Samb moo jaar fii. Ma ànd ak sama ñaareel nii rek jàpp sama ñaambur. Waaw.
Jërëjëf. Ba tey maa ngi jàkkaarloog ndaanaan, ndax man su ma gisee ndaanaan sama deret a yëngu. Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey baa li nga sañse xeeboo ko ci bis bi?
Non, du ma ko mës a xeeb ndax sama xarit, sama doomu ndey Dame Mbaye Xaal la, ku ne dégg na ko woy ci ñaareel yeeg aawa yi. Kooku bu xewlee dana def transfert ak déplacement ñëw, moo ñu ko jaral. Di am mbégte lool. Aliou Mbaye di sama xarit, maag Dame Mbaye ñu defandoo lépp, ñu defandoo lépp. Kon yaakaar naa ne bu xewlee dana def teew.
Dafa mel ne le 9 ni mu ko doon annoncé bis bi mel la noonu.
Yow mi ñëw war ngaa xam ne bés bi ala doome na, ndax yaakaar naa ne bi ngay ñëw dan laa jël sa caméra, dan laa jël sa micro.
Daal la dagg samay daal la dagg.
Lii barke sëñ Bamba. Kon yaakaar naa ne mbir mi neex na noppi. Di ñaan suñu borom rek ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu rek la ñuy ñaan yàlla suñu borom. Di leen sant nag yéen, di leen gërëm, ndax bu doonul yéen artiste du feeñ, bu doonul yéen artiste du feeñ. Kon da leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay.
Ayca jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ayca ba tey rek Thiat Seck nga commencé sàjj, ndax boo xoolee géew bi xam na ne sañ sa yaa ngi mel ne ay.
Mbokkum ndeyum Kumba Sey, mbokkum ndeyum ndey sey mooy ndeysaan. Aliou Mbaye yaay seen géwal waaw. Ay waay ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Bàcci namu naa la bàcci ma samba borom Tamba. Ana Mbaye Seck, ana Fallu borom yére ya. Bàcci ma samba doomu ndeyu Aliou Mbaye, doomu ndeyu Dambaay borom Tamba.
Fallou jëlal ma caat, jëlal ma caat fi ne nii.
Bu yaay jaaxle taw lay woo taw yi. Bu yaay jaaxle taw lay woo ana taw yi. Su yaay jaaxle taw lay woo Dambaay taaw. Ku jigéenu Dambaay xal Dambaay taaw. Ajaratu maam say la ñuy woowe yaayam Dambaay taaw. Magi Pambaay, magi Mamadou Mbaay, Dambaay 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 taaw. Magi Fallu, magi Fallu, magi Aliou Mbaay.
Yaay jaaxle taw lay woo Dambaye taw banaya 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 Mamadu xayru naas dem na. Kuy caato sa loxo may xaaya. Bambay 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 kuy caato sa loxo may xaaya. Micro tama. Waaw waaw Bambay ku nopp sa séeri sa loxo may xool Tafa. Waaw waaw. Waaw waaw. Kuy caat kuy caat yow de jugal jaaya. Waay toog leen waay. Waaw waaw.
Ci bisu Dame Mbaye Xàll bi rek tey nu leen jàngatee bis bi ak sañse yi ñu gis Dame tey ni mu sagalee jabaram.
Non, Dame borom baax la, macha Allah. Ñu moo ñu tax a jógee ba Louga, macha Allah, borom baax la. Xew bi neex na, réussir.
Waa li ngeen def xeeboo ko ci sañse, man damaa bëgg mëf sa li nga mëf nag instant bi dafa yëngal sama yaram.
Non, xew ma ko, merci. Tudde naa la ko.
Ah, Dinaa ko ngénte de, tuddee ko xale bi am jom, xale bi xew ci réew mi.
Tudde naa la ko. Ok, incha Allah.
Ay jërëjëf.
Merci.
Ba tey damay daaguwaat rek xool jongama yi nga xam ne tey ñoo gunge séeri Dame Mbaye Xàlla. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa li nga garaam bu xeeboo.
Pourtant xeeb naa ko ci sama bisu doom ji de.
Bisu Dame Mbaye Xàlla bi tey lan nga ci jigéenam nga wala ci wujj yi wala ci lan nga?
Man bàjjenu Dame Mbaye laa, maag baayam benn baay, ñoo bokk benn baay. Ñuy sutu maxar lamur ma ca nii rek ma samba jéema ca wàlla xalam benn biran benn bi na xalamal buur yi. Ñun bu ñu woote nii rek la war a mel, ngéwél ay yëngu.
Bëgg géwal nangu nañoo jonga moo xam seeni maam teg ca.
Waa dëgg neexul, teel a nangu da yombali duma. Kon waa Mbàkke tey nen teel a nangu rek, ñu nar mel ci seen kaw tey ngéwél a xew la, nan nangu rek.
Tey du yomb.
Tey du yomb, dañ ko riitam bala dere toto di karkarato la ñuy sàññi di majji majji nam ñu safeta neex ñu nan nangu rek.
Naa bëgg xale géwal.
Waa dëgg neexul, nii nii lay demee nii.
Ayca, ba tey maa ngi jàkkaarloo ko def meufam, ndax nee naa la meuf day yëngal sama yaram. Soxna si, li nga sañse ba xeeboo ko, man damaa gis meuf bi rek di lox.
Non, li ma sañse xeebu ma ko. Waa, xeebu.
Bisu Dame Mbaye bi lan nga ci?
Waa, man soxna su mais mu ndayele boppam moom laa àndal ñëw jóge Louga. Waa, ñoo ngi jóge Louga ñëw, waaw.
Ku ne Louga ne sañse, ku ne Louga loo ne sañse, ne bëgg lu baax, ne ñeme laa.
Macha Allah, dëgg la moom, Louga moom ku fa dëkk rek ci yii rek ngay dox moom, parce que lii rek lan xam, macha Allah.
Ayca, jërëjëf.
Waaw kay.
Ayca, ba tey ma continuer gis ku def robam bu baax, ndax nee naa la ba tey rob ci sama yëf la bokk. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Présenté wu.
Waaw, ñu ne man la Adama Gueye, di doomu ndey Soxna Astou mi nga xam ne mooy yaayu Dame Xala. Waaw, ñu ñoo.
Ayca, bis bi ba li nga def xeeboo ko, ak lan nga ci Dame Mbaye?
Waaw, Dame Mbaye sunu lépp la, dafa bëgg Soxna Astou, Soxna Astou di sunu lépp, ñu ànd ak moom jóge ba Louga ñoo fekkee ci bis bi.
Xam nga boo ne Louga rek sama xol day seet, ndax man sama juróom-ñaari maam yëpp waa Louga lañ. Sa li nga sañse, xam nga ne Louga ku leen xam xam leen ci laaj.
Waaw, loolu am na moom, Louga moom boo nee Louga ne sañse ak seen baara mbay bu muut.
Waaw, maa ngi lay xaar ci géew.
Waaw, baax na.
Waaw, am ci fierté rek, macha Allah, ak kontante bu mat sëkk vraiment, ndax Daam day kenn ci man, te wax dëgg fa Yàlla ku am jom la, ku fonk yaayam la, ku fonk jabaram la tamit, ndax gis nañ tey li xew, teg nañ ci bët. Ñun dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafal leen cat rek ba teg Yàlla teg loxo si njaboot gi ba ñu dem ba di leen teral, incha Allah rabbi.
Ayca, tey lan ngay wax yaayu nee na mais gis nañ ngeen gunge ko gunge bu riis daa ko dugg si jigéen.
Waaw, na xam li ko Daam defar rek, Parce que man mën naa ne Daam fi mu ne da koo sas. Kon lu mu mën a def rek na sëy ba dee pour sagal Dame Mbaye. Waaw, ndax lii c'est pas évident góor di ko defal jigéen. Waaw.
Merci beaucoup.
Allez, au revoir. Merci, bye.
Ñu ngi ci Mbàkke Bawol rek, ah séeri Dame Mbaye Xaal laa ngi nii. Sañse ba jekk, nee naa la ci suba ba tey bis bi xeebu ko benn yoon, ndax ñëpp xam na ne Dame sañseel na ko, solal na ko. Sa bis bi tey nga gis ñëpp wuy si la, Mbàkke Bawol ñëw, Dakar ñëw, kenn desul. Ñu gis sa jëkkër ni mu la sagalee tey ci bisu la.
Daf maa teral daal, mënu maa wax sax, billaay damaa kontaan.
Tey nga gis Dame ni mu la sagalee, xam nga ne baas bi du como li nga xam ne nee naa la buñ ne diwaanu Bawol rek xel yëpp day dem ci Dame Mbaye Xaal.
Sagal na ma, teral na ma, dégg na lu ne ndax man, mais daf maa sagal rek. Mënu maa wax daal, man daal damaa kontaan. Li ma koy ñaanal, li mu nekk nii, Yàlla yokk ko si barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa bëgg, du leneen, loolu rek laa koy ñaanal.
Thiat Seck jógee Dakar indi concert def fii yëngu yëngu. Ah, nee naa la ngéwal yëngu na tey. Tey noo jàngatee bisu ngéwal bi ni mu yëngu?
Ngéwal wàcc na. Thiat Seck, maanaam sama jëkkër yi daal amul lu ma leen fayee, dañ maa bëgg, dañ maa teral, yaa ma xam, damaa kontaan.
Koy ñaanal sa jëkkër nag mu dem ba doon roi di mbalax, ndax ñëpp ne xam na ne Bawol moom lay sago.
Loolu moom dama ko kaa ñaanal avant li sax, dama ko koy ñaanal, ndax dafa mën a teral jigéen, am na yërmaane en plus.
Koy ñaanal bébé bi nag ndax moo waral bis bi.
Yàlla def.